Bismillah, 23 avril, 23 ci weeri biiri, 12 Ramadan 1441 hijriya, 6 mai 2020 miladiya. Alarba 12 ci koor gi, alarba 6 fan ci atum jant bi. Te waa ñu ngi jàpp 5h20, jant mi génn 6h43, tisbaar ñu ko jël 13h30 Tuba, takusaan ñu ko jël 16h30, timis ñu ko jël 19h25, gee ñu ko jël 20h36 ci Tuba. Kon boo nekkee Ndakaaru nga yokk ci heure Tuba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci heure Tuba 4 minute, boo nekkee Fatick nga yokk ci heure Tuba 2 minute, boo nekkee Kaolack nga yokk ci heure Tuba 2 minute, boo nekkee Ziguinchor nga yokk ci heure Tuba 2 minute. Dee Kolda nga nekk dangay wàññi ci heure Tuba 5 minute, Matam nga wàññi ci heure Tuba 5 minute, Tamba nga wàññi ci heure Tuba 8 minute, Louga nga wàññi ci heure Tuba 2 minute, Saint-Louis nga wàññi ci heure Tuba 2 minute. Waaleykum salaam.